El Hadj Jabel Dieng, responsable APR fii ci Medina Fall. Tey dama amoon journée bu mag boo xamante ni wax dëgg Yàlla, muy meeting boo xamante ni ma ko doon defal son excellence président de la république Macky Sall, ndax suñu nekkin fii ci Medina Fall, doon ko joyalaat rek ay kàddu ngir mu gën ñoo bàyyi xel. Waaw, bu ko defee mu gën ñoo bàyyi xel ci jafe-jafe yi nga xamante ni Madina am na ko. Madina ku ne xam na ni du dëkk bu ndaw, dëkk bu yaatu la. Kon wax dëgg Yàlla, président dañ ko doon tàllal loxo pour mu mën cee dugal loxoom bu baax a baax a baax ba Madina mën a jag. Waaw, bu ko defee nag, Medina Fall ku ne xam na ay jafe-jafeem, bu dee lycée am nañ problème am. Président nag mu ngi fiy liggéey lu rëy a rëy rëy rëy, parce que tey jii xool nañu ni Medina Fall ci wàllu branchement sociaux yi mu ngi avancé, wàllu courant bi tamit mu ngi avancé bu baax a baax a baax a baax. Kon ñun ñu ngi gis suñu bopp ci réew mi, waaye tamit kon bu ñu amee yenn jafe-jafe tamit du ñu mën lu dul dis ko njiitum réew mi nga xamante ni moom la Yàlla def mu mën koo saafara. Ndaje mii tey ji looloo ko sababoon, ñu ñaaxaat suñu bopp tamit ci gën a ànd ak moom, gunge ko ba émergence gi muy woote ci Sénégal, Yàlla def mu law ba tequñu ñun doomi Medina Fall yi yëpp, parce que yittewoo nañu ko lool. Waaw, looloo waraloon jotaayu meeting bi. Man nag maa ngi sant ñëpp ñoo xamante ni teewoon nañu fi, di sant doomi Medina Fall yëpp. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Man awma seen fay. Bu leen neexoon ñu ni ah, moom dafa yorul ndomba tànk, yorul ndomba tànk, kon bu wootee kenn du ko wuy ji, wala moom amul xaalis, bu wootee kenn du ko. Waaye Medina Fall, man xam naa li ñu ma jàppe muy bëgg ma ak bëgg maa jàppale, ma yàgg a ànd ak ñoom di liggéey. Wax dëgg neex Yàlla, ñu copte ma, def ma ñoom ñëpp seen doom, man nangul naa leen ko. Te it képp koo xamante ni pare nga pour ñu ànd, pour ànd ak président, pour président jàppale Medina Fall, mu doon lu sax lu yàgg, man tàllal naa la loxo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jabel wax na dëgg, ki doon wax sànq aussi wax na dëgg. Medina Fall fii laa jàngee, fii la amee baccalauréat ci gannaaw. Donc xam naa fi bu baax a baax, donc ci laa bokk bu baax a baax. Di wax ni tey Jabel, jaaraama. Tu étais brave, tu étais engagé. Aujourd'hui, je peux dire que tu es courageux et tu es patient. Ànd nga ak président depuis 2011. C'est vrai, bi ñu fi ñëwee 2011, bariwuñu woon naam, mais on avait la détermination. Il y a encore des témoins ici. Li nga fi wax, am na loo xam ni cëru état la, mais li ngeen fi wax aussi, am na loo xam ni seen cër waa Thiès. Vous avez vos mairies. Am na loo xam ni mairie yi ñoo ko war a liggéey, am na ñoo xam ni état bi moo ko war a liggéey. Mais di leen xamal ni tout ce que l'état doit faire, le président de la République sur l'ensemble du territoire dina ko def. Lépp lu mu war a def, mi ngi ci taxaw te mi ngi koy def. Moo xam adduction d'eau, moo xam assainissement bi nga wax, moo xam marché, moo xam lycée, mu ngi koy def dans tout le Sénégal entier. Donc am nañu yaakaar ni loolu aussi dina fi am. Jigéen ñi, am na lu ngeen wax sànq, daw na yaram, mais am nañu yaakaar ni aussi mën nañu ci am ay saafara. Président de la République dafa bëgg un Sénégal émergent. Loolu dafa ànd ak non seulement ñu am dal, mais dafa ànd ak ñu am patience. On ne peut pas développer un pays en un jour. Il faut que ñu mën a changer ay habitudes, te loolu ku ci nekk ci néegam, ci këram la ko war a jëkk changer. Ñu xam ni c'est ensemble seulement qu'on peut réussir combat bi nga xam ni moo ñuy xaar ci Sénégal. Président de la République modèle la, lu leer, dafa yàgg xam li mu bëgg. Bi mu ñëwee fii en 2011, la mu waxoon mi ngi ci ba léegi. Donc nañu patient.
Loolu lay oo ñëpp. Donc Jabel di la wax ni le président de la République est fier de toi. Nous aussi, nous sommes fiers de toi. Dañuy ñaan suñu borom may la wér, may la kattan, di ñaanal sa waajur yi nga xam ni saa yoo xewlee ñu toog, ñu ànd ak yow. Donc di wax waa Thiès ni que li ëpp solo tey, bu ngeen bëggee émergence boobu gaaw, parce que président nee na dafa mel ni du àgg 2035, bu ngeen bëggee mu gaaw, bu leen mukk xalaat li ñuy wax cohabitation. Loolu baaxul ci réew, day delloo réew gannaaw. Jël leen seen carte yi, carte yi commencé na génn, na ngeen jël seen carte yi ngeen dem. Heure bi bu jotee, bu ngeen amee seen carte, ngeen xam le bon choix. Le bon choix, c'est pas seulement le choix de la personne qui parle bien, mais c'est le choix de la personne qui a un projet viable, un projet pour le développement d'un pays. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.